ملكت بربي مخجل الموج واليم بمدع الذي أنسى أسى الفلك كالخم. مرامي وحاجاتي لربي توجها بحمد وشكر وهو لي كان بسمي. من الله رب الحرس أبقي صلاته بتسليمه للمستوى المخجل اليمين.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xam naa bu ngeen jàkkaarloo ak ñun ci jamono bii ci pàkk bu sell bii muy Daarul Xuduus Bayti, jàkkaarloo ak njaboot gu sell gii ñu feggool Serigne Cheikh Ngaye Mbacké, mu feggoo ak Serigne Cheikh Thioro Mbacké, waaye Serigne Ousmane Mbacké teewal fi Serigne Bachirou Mbacké, xalifa Serigne Fallou Assou Dieye, Serigne Cheikh Halim Dieng moom maam Cheikh Issa Dieng yebal fi délégation bu mat. Waaye ngeen jàkkaarloo ak soxna Khady Mbacké moom soxna maam Ami Mbacké moom Serigne Mbacké Madina. Seen xel dana war a dem ci màggaluk Ceyeen, di bis bu am solo lool. Màggaluk Ceyeen at mu jot Serigne Cheikh Mbacké xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha di ko woote. Ren nag ginnaaw bu ndigal li bàyyikoo ci ku tedd ki Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kulu murit mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram, ñëw ci Serigne Cheikh Mbacké Madina xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha, mu wàcce ko ci njaboot gépp nag, di ci soññi taalibe yi ak soppe yi ak wëllëre yi ak am di jàmm yi. Bis boobu war a doon gaawu 13 ci weeru décembre 2025 sa Ceyeen. Serigne Cheikh Mbacké Madina xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha di ko yëgal ñëpp.
Noo ngi leen di nuyu turu Serigne Cheikh Mbacké Madina, di leen nuyu itam turu njabootu Cheikhul Khadim gépp. Bu ngeen gisee bis bii sëriñ bi wootee ko nii, du dara lu dut daa xam la fa barab ba ak ka fa nekkoon ak lam fa def. Tubaab ba ko fa yóbbu woon la tax mu jëlee ko fa, loola nun ñëpp a ko war a xam, ndax ba mu ko fa yóbbu sànki ko ak sànk mbiram moo taxoon. Waaye demal na boppam ba seere ne kii kët su ma ko fi bàyyee jëmmam weesu na, waaye ay Bàmba la fi defar. Ñooñee nag ñu ëpp ci nun suñuy way jur bokkoon nañ ca ñaandoon ak moom. Sëriñ bi nag am pas-pasu yéene ñooñee, képp koo xam ne sa way jur jaaroon na fa, wala mu tàmbalee fa liggéey ci sëriñ bi, wala mu amee fa ngërëm ci sëriñ bi, ba ñii fa toll ñëpp ñu yëg ne barab la boo xam ne barabu sëriñ bee. Kon nag laaj na lépp ci nit ñi ngi dëgg tur wi, jàpp ne fu ñu mënta dem la ak fu ñu warta dem la, waaye fu ñu mën a dem la, fu ñu war a dem la. Cheikh Abdoulahi Lahad Mbacké mi fi nekkaloon Cheikhul Khadim moo joxoon ndigal sëriñ Mbacké Madina mu yeesale ko nee. Loolee itam nag bi mu amee, bi ñuy def lii itam tàggu nañ ko ki fi nekkal Cheikhul Khadim mu Cheikh Modou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg te wér. Kon nu ñaan Yàlla ñu àgg ca bis ba ci jàmm, te yu la fa diw yu lépp ñu jot ca ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Maa ngi yëkkati kàddu ci turu Sëriñ Moustapha am Cheikh Sidi Makhtar mi nga xam ni mooy jëwriñu Cheikh Mouhamadul Amin Bara, waaye di yëkkati waale sama kàddu ci turu diwaanul Mouridine. Di yëkkati rek kàdduy woote ci bis bu màgg bi nga xam ni mooy màggalu Tuubaa Ceyeen, nga xam ni ndigalu suñ boroom la. Ka fa tëdd muy soxna Faati Isa ak la fa sëriñ bi def jar na dem ci barab boobu. Kon barab la boo xam ni ku ñu fa woo war ngaa wuy ji te xam ne aw yu rek nga fay góobe. Moo tax ñuy woo mbokk yi, taalibe yi, jullit yi, rawatina njabootu Cheikhul Khadim gi, bàyyiwuñ ci kenn.
Di wax ci turu njabootu borom Daaru Muxti, rawatina njabootu Sëriñ Fallu, ci bis bi nga xam ne dañ koy woote fa Ceyeen, muy fàttaliku 5 at yi fa Sëriñ Touba def ak ñi fa tëdd. Kon nag bërëb la boo xam ne bu jar a dem la. Sëriñ Seexum Sëriñ Mbàkke Madina nañ ko ñaanal mu yàgg fa te wér, ndax def na ci taxawaay bu rafet. Keroog bis bi jub si yebal na fa waa këram ne leen bu ngeen demee na ngeen waxtaan ak waa kër Sëriñ Fallu, ñu jàpp bis bi muy benn te xam ne Yàllaa ko bennle. Lu Yàlla bennle rek rafet ca bennal ko mooy la ca war. Loolu moo tax mu def ko. Kon ñu ngi woo ñëpp di ñaan Yàlla ñu def ko at yu baree bari.
Di béréb boo xam ne lu fa waaye ñaan na la wóor ne danga ko am.
Ñuy nuyu bokki Njenne yëpp, di siyaare njabootuk Serigne Issa Diène gépp, di leen woo ci màggaluk Ceyeen. Màggaluk Ceyeen nag ku ne xam la fa yóbbu njabootuk Sëñ Issa Diène. Seen waajur bu baax wa moom la fa Sëñ Tuubaa woon, mu dem wuy ji ko, Yàlla dogal la ko soob denc ko fa. Siyaar boobu lañ bëgg a dundal. Ñu ci woo nag tundu Lagan gépp, di ci woo tam tundu Ndànd. Ndànd nag bu ñu ko tuddee tundaale nañ Kajoor. Xabaan tam ñu ngi leen ci woo. Xabaan bu ñu ko tuddee tuddaale nañ Mbuur. Ñu ngi woo mbooleem julli yi nga xam ne daal ay soppee lañ ak i wëllëre, ña fa daan teew ñëpp ñaan nañ ñu teew fa. Képp ku fa teewit jàpp nañ ni suñ borom dana faj saaju saayro bari.
Di leen jot li ndigal lu ñu jëlee ci sëñ Cheikh Mbacke Madina mi nga xam ne mooy xalifa Daaru Xuddoos, di màggal 5 at yi nga xam ni sëñ bi def na ko ci yéen. Kon sëñ bi mi ngi ci woo ñëpp, tàmbalee ci buntu kër sëñ Cheikh Moustapha ak waa Guy Mbind, maanaam tam mi ngi woote ñooñu ñëpp ba ci kër sëñ Moutala, maanaam daal bàyyiwul kenn, bàyyiwul benn jullit, bàyyiwul benn taalibe. Ah, waa kër sëñ Mbacke Madina nag ñu ngi leen di woo, ñi nga xam ni ñooy jëwriñ yi nekk ci région yi. Ah, jarul ñu leen tudd, waaye ku nekk ci région bu nekk taalibe sëñ Mbacke Madina ñu ngi lay woo. Waa bitim réew tam ñu ngi leen di woo ñu waajal seen mbooloo. Liñ ciy dolli tam mooy la nga xam ni moom la ñuy bañ Touba, moom la ñuy bañ ci yéen.
Ñoo ngi woote màggalu Ceyeen Jolof, di woo mboolem jullit yëpp, bàyyiwuñ kenn, di jiital ci woote bi président ak premier ministre, di woo préfet ak sous-préfet ak monsieur le maire, di woo mboolem chef de village yi nga xamante ni ñoo wër Ceyeen, ñu leen di woo sa bis boobee.
Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Musidɓe julɓe, on calminama onon foof, on juurama. Son jii nde jonde hannde yodde ma hakkillaji moon jaaɗ e maggal ngal ngal gandanɗa hoore ma heɗen ngal nodda hitande foof. Hikka noon en jagguingal 13 décembre 2025. Eɗen hen nodda dendagal fulɓe taariɓe ci hen foof, gila Bisnaɓe ha Woɗaɓe ha Ndurnaɓe ha Jasarnaɓe foof, en goppani hay goto. E dow yamirore ceerno men Cheikh Mbacké Madina. Eɗen mbaɗa conférence men o mbatten ɗon hitande foof. So ƴetti 9 heures subaka ha 14 heures inchallahu rabbi, eɗen hen noddo dendagal fulɓe foof. Wadde noon onon foof bisimilla moon e nder maggal Ciheen Jolof.
Ñu ngi fàttali bis bi ci waajtaay wuñ koy waajal, woo xam ne boroom junjoon na ko te am ku ko junj ci wax ji, muy 1000 kaamil yi nga xam ne sëriñ bi waxoon na ci làmmiñu boppam ne jàng na ko ca dëkk ba, moom la ñu waajale màggal gi. Di ko sant mboolem ab jullit, rawatina pëp taalibe nekk, lu ci waay mën a jàng ci kaamil nga jottalinu ko, ngir dañoo bëgg lim boobu mat ñu waajal ko màggal gi.
Bis baa ngi noonu, muy màggalug Ceyeen, gaawu 13 ci weeru décembre 2025 sa Ceyeen. Di soññi safoor seetam te leen di bàyyi loo xel yoon wi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.